Def mbirum Sandaga nag, bon, bi ma ko li nga wax ni lu yanu maanaa la, ndax depuis 2008, 2009, ñaare fu ko gouvernement songe rek mel ne dellu na ginnaaw. Bu ngeen ko fàttali ko, am na fi at moo xam ne président Abdoulaye Wade daa xëy rek ne na yëfi dakk, mu am émeute bu metti. Ca jamono yooyu ñu dellu woon gannaaw. Man maa ngi koy fàttaliku booba bi ñu waxee coow li, ndax jamono jooju li ñu doon wax ci booba ci parti bi PDS mooy suñu fa jëlee marchand ambulant yi, dañuy perte Ndakaaru. Ca jamono yooyu ma waxoon leen ne ah, yaakaar naa daañu leen bàyyi ci mbedd mi, waaye daañu perte Ndakaaru aussi. Ginnaaw bi aussi, Khalifa, boo ko seetloo, songaatoon na ko fi ba defar fi ay centres commerciaux ku mel ne Félix Éboué ak Kermel, bëggoon a transformer Sandaga, am projet bu leer, waaye mbir yi mujj sotti. Yu jëkk yi nag, li ko indi ñaare mooy surtout rawatina Khalifa à partir de 2009, mooy nguur yi fi nekk jàppale wuñu ko, mais amoon na projet bi. Bon, fan yi aussi jàpp naa ne gouvernement bi jël na décision pour supparñi marché bi. Parce que nag soxna ne damay wax toujours ne Ndakaaru ku mu doon sa kër nga xam ne yaa ko moom, muy sa titre foncier, doon nangu ni mbedd yi mel ni. Loolu jàpp naa ne aussi ñëpp d'accord nañ ci, muy commerçant yi, muy gouvernement, muy sénégalais yi, ne dañ ko war a supparñi. Parce que Dakar Plateau dafa am particularité boo xam ne daanaka réew yëpp moom rek ko ci am. Ville commune bu tuuti, port nekk fa, palais présidentiel nekk fa, état major nekk fa, assemblée nationale nekk fa, marché boo xam ne bis bu Yàlla sàkk lu mu tuuti 1 500 000 personnes daañu fa ñëw. Loolu bu ñu ko defarut ba mu baax, mën naa nekk même un problème d'insécurité. Kon man dem si suivre naa émission bi ngeen ci def, muy émission bu baax, may félicité ñi ñëwoon ak ñi ko doon def, parce que yee ca feeñ mooy yett yii man gis naa ko. Benn, commerçant yi d'accord nañ ci dem, gouvernement bi d'accordoon na ci dem, ñu jóge fa, waaye nag tëjuwut woon ne tey rek la ñuy dem. Man gisoon naa ko ci biir waxtaan wi. Kon encore une fois, li may ñaan rek mooy ginnaaw commerçant yi ak gouvernement bi wax nañ ba gouvernement bi may leen ba ñu dem Tabaski ba noppi, li may sàkku ci sama bokk yooyu, parce que man commerçant yi samay bokk lañ, man awma gàcceeg doon mbokkum commerçant, ndax man bi may jàng étudiant sax dama daan commerce, di ñëw marché Sandaga di fa rango marché di ko yóbbu Corodel di ko jaay. Kon man xam naa foofu. Ma sàkku ci ñoom ñu dimbali seen bopp, dimbali gouvernement bi, ba bu ñuy Tabaski ji, ku ciy dem ku ne sa boutique ba nga fay yoroon, booy dem bu ca bàyyi dara. Su ko defee bu ñu dellu see, duñ jaaraat Sandaga, ñoom dañuy dem directement ci seen marché bees bi ñu leen yóbbu. Di ñaan gouvernement bi nag, ñi nga xam ne ñoo nekkoon foofu te ñu leen fa jëlee, ñu nekk prioritaire ci ñi nga xam ne ñooy dellu si waat bu liggéey bi sottee. Man daal, encore une fois, maa ngi félicité wu ci dénouement tey bi. Loolu nag jàpp naa ne moo gën, mais du ma ko sax tuddee reculade. Damay jàpp ne xëy na yëf yi dafa jafe, parce que nag gis nga soxna ne moom Sandaga moom depuis 30 ans mu am jafe-jafe. Waaye nag wax dëgg Yàlla, bu ñu waxante suñu dëgg, fokk ñu defaraat Ndakaaru, defaraat mbeddi Ndakaaru yi. Su ko defee jaaykat yi am fu ñu jaayee, ñiy dox am fu ñuy jaar. Bu ko defee nit ñi mën a nekk jàmm am te kon c'est clair et net que Ndakaaru moom fokk mu xat, rawatina Plateau, parce que ya fa daje moo bari. Waaye nag xat googu, bu ñu ci boolee benn désorganisation bi dana bi ci des nag mooy marché bi ci boppam, muy kii bu mag bi. Depuis 2013 pratiquement kenn nekkatu fa, waaye c'est un problème déjà parce que dafa lakkoon. Loolu bis bu Yàlla sakk mën naa daanu. Waxuma bu daanoo ku mu fa fekk ci biir moom mën na la gaañ, waaye ña nekk ci alentour ba sax mën na leen a gaañ. Kon encore une fois, na ko ñëpp jàppe ne yëf yi njëriñu ñëpp la. Njëriñu ñëpp nag, kenn ku ne da ko war a téye fukki loxoom ak juróom ba loolu Yàlla sottal ko. Alhamdulilah, am nañ trouvé luñ solution tey. Jàpp naa ne xëy na buñ Tabaski jee ba ñëw, yëf yi dana foote féete boor. Kon ñu mën a jàpp ne xëy na du reculade, xëy na dellu gannaaw rek pour mën a sauter bu baax la. Waaye yaakaar naa loolu ñoom, muy gouvernement bi, muy commerçant yi, je crois que kenn ku ne dana sàmm kàddu gi nga xam ne moom lay joxe.
Alors ci noonu, Omar Faye, commerçant yi gis nañ ko, dañ doon jooy li di manque de communication de la part des autorités. Tey ndogal bi juddu muy wane rek ne que on voit un président de la République proche de son peuple, boo xamante ne mu ngi déglu peuple am. Est-ce que noonu nga ko jàppee?
Waaw, c'est-à-dire que bu concertation amoon kon du ñu egg fii. Il y a eu un problème de concertation entre autorités yi ak commerçants yi. Loolu moo tax concertation dafa am solo. Te dama gis ne parfois on a un État qui est allergique à la concertation, surtout bu ñu waree jël yenn décision. Wax naa la keroog ne la responsabilité collective, assumation collective. Tey bu ñëpp bokkee toog waxtaan jël décision, même bu ñu demee ci échec sax, dinañ jéem a xool lan la ñuy relever waat, parce que xam nañ ne lii ñun ñoo ko waxtaan ngoon ba tënk ko. Donc tey bu ñu tolloo ci situation bi ba ñu reculer, c'est tout à fait normal, dans la mesure où bu ñu fàtte ne coronavirus bi créé na impact Impact bu grave sur le secteur informel, parce que tey ñu bëri nekk nañ ci situation boo xamante ne situation bu difficile la. Te li ñuy mën a tax ñu war a amaat lu néew ba mën a dem feneen mooy ñu may leen ba Tabaski bi passé, ñu amaat loo xamante ne dinañ dem fële. Donc loolu dañ koy rafetlu. Ba pare aussi rafetlu la responsabilité des commerçants, parce que ñoom neen gis nañu situation bi, nee nañu d'accord nañu ñoom. Le fait que ñu wax d'accord nañu rek, déjà loolu c'est important. Nee nañ d'accord lañu pour dem, mais nañ ñu may ba Tabaski bi passé ñu mën a dem. Donc vraiment ñoom ci loolu ñu def, ñu ngi koy rafetlu. État du Sénégal nag.
Tabaski su passé, parce que président wax na ko tout à l'heure, yàgg nañu gis quand même ñuy wax ne que dañuy réhabiliter marché bi, yàgg nañu wax waxu déguerpissement, mais tout le temps day am ay facteurs. Tabaski bi su passé, est-ce que tamit duñu jëm ci yeneen fête yoo xamante ne?
Non, Tabaski bi du am problème, dinañ dem. Xam nga tax? Parce que nekkuñu ci période élection. Bu ñu nekkul ci pression période élection rek, pour jëlee fi commerçant yi dina yomb. Mais bu ñu nekkee ci période élection, kenn du leen fi jëlee, parce que dañ leen di soxla, parce que vivier électoral la bu am solo. Il faut pas oublier que le secteur informel bi est à l'origine en grande partie de la défaite de Wade, parce que ñoom ñoo yokkoon tous les prix, tous les denrées de première nécessité bi Wade nekkee. Ñoom ñoo ko waxoon une quoi, nee nañ ñun ñoo yokk prix yi, parce que dañu bëggoon woon Ablaye Wade ne ko am nañu doole ci réew mi. Yokk boobu ñu yokkoon moo poussé, moo précipité le départ de Wade. Donc Macky aussi est obligé dans cette situation là mu jéem a xool ni muy gérer le secteur informel, dans la mesure où économiquement, en dehors de ça, li ñuy apporter, ñeneen ñi apporter wuñu ko. Man nag li ma bëgg a wax mooy il faut pas qu'on politise. Une fois ñu réhabiliter le marché, nañ ko jox ñi ko yellool ak ñi ko moom, parce que vraiment la dose de politisation de la distribution si yenn affaires yu bëri à tous les niveaux egg na ba niveau boo xamante ne vraiment dafa jéggi doy. Moom ñaan nag ñi nga xamante ne ñooy principaux acteurs yi, vraiment bu ñu xësee ba réhabilité ko, nañ leen dimbali, jox leen ko ñoo xam ne ñii ñoo ko yellool. Jàmm na ñooy. Man loolu rek laa amoon si li may wax.
D'accord, très bien. Alors ñu jox kàddu gi Ndeye Dimet Ndaw. Ndeye Dimet, yàgg nga topp actualité bi, wàllum commerçant yi, lan lañ mën a jàpp par rapport ak sa appréciation ak on va dire décision bi tombé nii?
Voilà, man dama ciy gis éternel recommencement, parce que coowal Sandaga du tey. Boo fàttalikoo 2013, journalistes yi nga xamante ne dañu doon dem sur le terrain bi lakk bi amee woon foofu, gisoon nañu ñi nga xamante ne ni ñoo dëkk ci alentour marché bi, déjà ñoom bëgguñu sax marché bi nekk foofu, parce que à chaque fois dañu doon évoquer le problème de l'insécurité. Am na yeneen facteurs yu Omar Faye wax léegi, muy mbirum politisation, te malheureusement loolu aussi tamit il faut ñu wax ko, parce que tey marchand ambulant yi ñoom ñëpp waxeewuñu ci benn kàddu, parce que lu mu néew néew ci biir marché boo fa duggee am na ñaar wala ñetti association yoo xamante ne ni kenn ku nekk peut-être que say intérêt bokkul. Parce que bu ñu fàtte ni tey, c'est vrai que am na ay commerçants yu d'accord ñu daaneel marché bi, mais am na ci ay commerçants yoo xamante ni ba fi may waxe yow ñoom mosuñu d'accord. Kon tey pour man dama gis ni xëy na amagum na dénouement, mais problème dina ñëw ci kanam, parce que bu ñu tabaskee ba pare, sànq maa ngi dégg ci benn rajo benn responsable bokk ci marché bi lan la wax ba léegi si ministre bi signéegul ak ñoom benn këyit buy wane ni bu ñu daanelee marché ba pare ñoom dinañ ñëwaat. Ba fii lépp lu ñu leen wax du lu ñu bind, te ñoom li ñuy ragal muy seen crainte yoo xamante ne c'est légitime, mën nañu dem ba defaraat marché bi, ñu taxaw poser yeneen conditions yoo xamante ne nii bokkul woon ci départ ba.
Déjà dafa am rupture de confiance.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, parce que tey jii nii soo déggee commerçant yi ni ñuy waxee, dañuy xalaat ni bu ñu defaree marché ba pare mu am ñu leen ëpp xaalis, ñu ne kat léegi projet bi pare na, taxaw na, marché yi par exemple, cantine yi par exemple, léegi 2 millions lañ koy jaayee wala 300 000 et cetera et cetera. Te gis nañu ni marchand ambulant yi ñu ci ëpp dañuy wax ni sax ñoom mënuñu loolu. Borom cantine aussi tamit pareil. Gis nga site bi ñu defaroon, nga xam ne am na déjà ñu jot a dugg, ñi ngi wax ni 300 ñoo fa dugg. Am na 500 yoo xamante ne ni ñoom jamono ji ñoom ñoo nekk ci marché bi, mais ba tey ñoom commerçant yi seen bopp mënuñu la wax ñoom lim bi ñaata lañ, parce que boo leen di wax ñoom ñaata lañ, dañ lay wax ni la ñi ngi ci diggante 1000 ak 1500. C'est vrai que tey confrontation, man gis naa ne sax nguur gi amul intérêt ci moment bi, amul intérêt di dem ci confrontation ànd ci ak commerçant yi. Mais tamit nañu sóoraale après Tabaski bi, nañu xool tey après Tabaski bi bu ñu demee.
Nañ leen jox ay garantie yoo xamante ne nii bu ñu defaree marché bi dinañ ñëwaat, parce que li Omar Faye wax dafa am solo. Secteur informel tey dafa incontournable, te dëkk mënul dem te joxul doole li nga xamante ne nii mooy secteur informel.
Alors damay delluwaat foofu ci président, parce que président, ñaari mbir daf fi feeñ, mu di rupture de confiance par rapport ak commerçant yi, mais également ak autorités yi. Mais ñu ngi wax aussi waxu politisation wu gestion wu marché bi. Alors loolu yëpp tey jii, pour dalal xelu ñii di commerçant yi, qu'est-ce qu'il faudrait faire ak ban taxawaay la nguuru Sénégal war a taxawee?
Bon, pour dalal xel yi, surtout rawatina dalal xelu commerçant yi, jàpp naa ne kilifa yi nga xam ne dugal nañ ci seen kàddu, muy Serigne Mountakha ak Serigne Bass Abdou Khadir ak Serigne Pape Diagne, grand Serigne Dakar, ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi doon dox ci suuf, jàpp naa ne yett yii war nañ ko régler balaa ñoo tabaski ji. Naka la ña nekk ca ña war a dem demee di demee, maanaam ñu accompagner leen ba ñu installé wu avant même ñu tabaski ji. Benn, ñu régler dellusi gi, mooy ña nga xam ne ñoo fa nekk te tey jii ñu nar a toj seeni cantine, bu ñu tabaxaatee ba noppi ñu delloo si leen fa. Gis nga ajaan nee ne bu fekkoon ne tey da ngaa dem Sandaga bëgg faa jënd ci cantine yooyu ñu yor, maanaam bëgg kenn se maanaam cédé la cantine, cédé la location, soo ko joxul 20 millions du la ko jox. Cantine ya valeur la. Valeur bu rëy rëy la. Koo ci joxul 20 millions bëgg bu jox cédé la cantine am, da ngay bañ, day bañ. Kon ginnaaw ñoom def nañ ba foofu nekk valeur, li ma jàpp mooy benn, kon nañ leen jàppale ci dem gi ba ñu mën a installé bu baax. Ñaar, ñu am priorité ci dellusi gi. État nag du ay wax, day bind, parce que ministère bi man mën na faa jóge, keneen ñëw. Su fekkente ne ci wax rek la, bu leen neexee ñu ne ay wax rek la woon. Te nag su boobaa jafe-jafe dana amaat, parce que commerçant yi nekk ci Sandaga moom du ñu nangu ku jar seen kaw. Am na tuuti nen soxna neen lu mu bëgg nga may jégal ma rek ma dugal ko ci. Souvent da ngay impression bi ngay am ci Sénégalais yi dafay mel ne ñoom sa commerçant yi dañoo ñëw rek jékki-jékki jàlloo ca Sandaga dugg ci cantine yi. Déedéet, cantine yee ñor mairie Dakar Plateau moo leen ko luyee, loolu yàgg na. Ñuy fay ba léegi, ñu ngi fay, fan yi sax yokkal nañ leen li ñu waroon a fay. Kon même bu fekkente ne gouvernement bi day xarab occupation ña nekk ci commerçant yooyu, jàpp naa ne war nañoo waxtaan ak collectivité territoriales yi ba ñu bàyyi di dagg ay mbedd di ko def ay cantine, parce que lu mel noonu moo jur jafe-jafe bii. Encore une fois daal, man li ma jàpp mooy kilifa yi ci dugg, yi ci feeñ ak yi ci suuf, nañ fexe ba gouvernement bi bu tabaxee ko magasin ba pare, mu ña nga xam ne ñoo génn ñu am priorité ca dellusiwaat ba. Ku bëggut a ñëw nag, bu la neexee doo ñëw, waaye nañ am priorité ca boutique ya nga xam ne ñoom la ñoo fay amaat. Je crois que loolu bu ñu ko defee, Yàlla mën naa dogal jàmm am ci, parce que nag li wér te wóor mooy li ma jàpp mooy gouvernement bëgg naa defar Sandaga, waa Ndakaaru bëgg nañ Sandaga defaru. Gëm naa ne itam commerçant yi bañuñu ko, waaye nag duñ ko nangoo def à leur détriment, maanaam ñu defaraat Sandaga ba noppi ñu loru ci. Loolu moom ku leen ko bëgg a teg duñ ko nangu, te nag ñàkkuñu fulla. Kon encore une fois maa ngi sàkku ci gouvernement bi, rawatina ci président de la République, mu xam ne tey ji am na occasion boo xam ne Ablaye Wade amu ko woon, Abdou Diouf amu ko woon pour defar Sandaga. Ginnaaw am na ko nag, na ci profito la muy bàyyi ci yolomal pour que commerçant yi nangu li mu leen di sàkku ci ñoom. Yaakaar naa ne loolu defar Sandaga jar na ko, Ndakaaru aussi yeyoon na loolu.
Pape Mactar, tey jii naka ngay analyser décision wu lii di état du Sénégal?
Waaw, lu ñu tàmm di gis rek ci état du Sénégal, parce que lii boo moytuwul lu tubaab di naan pusillanimité, manque de courage nga siy gis. Parce que gis nga problème bi, effectivement lu ko président waxee moo am, c'est-à-dire nit ñi teguñu xëy ñu suba dem teg fa seen bopp.
Manque de courage wala écoute de son peuple?
Non, manque de courage, parce que xam nga 2013 bi ñu ngi koy fàttali chaque fois, mais dañuy fàtte ni 2013 laataa ñuy mi tax dañu génne woon ñu fa nekkoon. C'est-à-dire usagers yu fa nekkoon, une semaine avant dañ leen génne ni leen génn leen fii parce que bâtiment bi dafa nar a daanu seeni kaw. Ñoom ñu toog, ñu demoon tabaski, xam fu ñu demoon daal, xëy suba ñun leen bâtiment bi commencé na tàq, seen matériel ñu ñàkk ko, ñàkk seen alal, te ba tey jii may wax ak yow kenn indemniser loon, te waxuñu leen ba tey lan mooy origine incendie. Donc dafa am yu bëri yoo xamante ni dafay tax nit ñi di poser des questions si lan mooy véritable raison wu état bi dinaan dafa bëgg defaraat li nga xamante ne mooy marché Sandaga. Boo xoolee mi ngi nekk au cœur de la capitale. Mënuñu concevoir tey jii grande surface yi nekk fi di def pression de tous bords pour jéem a fexe ba récupérer place boobu, parce que place bu stratégique la. Ñoom ñun dañ leen fay jëlee, d'accord, boo leen di jël da ngeen di yóbbu feneen, mais fan ngeen leen di yóbbu? Ginnaaw fi nga xamante ne mooy champ de course foofu, maa ngi koy fàttali sànq rek démb, foofu nañu defoon seen centre commercial 4C.
Jaratul ñuy def historique parce que xam nañ fu mu mujjee. 4C bañ ko fii def, dañu ni woon ne que 4C mooy centre commercial bu gënoon moderne ci Sénégal. Mais 4C boobu dafa mujj daanu parce que fi mu nekk ci boppam moo amul benn attractivité. Nit booy def commerce, da nga koy defee foo xamante ni am na accessibilité boo xamante ni nit ñi dinañ mën a jóge Pikine, dinañ mën a jóge feneen ñëw yegg fa. Donc yaakaar naa yu bëri dafay wane que ni état du Sénégal amul benn volonté. Du Macky Sall kese, ah, Macky Sall ak ñeneen ñu fi jot a nekk, amuñu benn volonté pour defar ko, pour defar, mais dañ ko bëgg récupérer parce que xaalis bu weex tàll la te mënuñu concevoir tey jii loolu nu mu jegee palais ñu koy joxe ci moins de 30 000 francs ñu loué la place. Bu ñu bëggee defar rek, bu ñu fàttee ni si wet bi, beneen côté bi, am na feneen fu ñu tuddee kër sëriñ bi ak yeneen marché yoo xamante ni ñi ngi nekk ci Sénégal. Marché yooyu yëpp nekk ay risque te chaque jour mën na xëy suba daanu. Te balaa ñu naan dañuy jox kenn ay promesse, ñu fexe ba respecter seen engagement yi ñu jotoon jël ak si ñi nga xamante ni ñoom seen alal daf si yàqu woon. Ñooñu dañuy ni woon que dinañ leen fexe ba dinañ leen nàmpaay. Ana nàmpaay bi? Gisuñu ko. Am na ñoo xamante ni seen waajur wala ñu fa nekkoon tey ci ñàkk nañ seen bakkan parce que dañu dem ba seen sëy tas ak ñu bëri dal leen. Donc daal li ñuy wax rek leen la, projet boo xamante ni chaque jour ñu mise à jour ko, indiwaat ay yeneen projet yu bees, ñu naan wéy dañu yokk ay niveau yi, cinq étages la woon, def nañ ko six étages, magasin yi ci suuf dañ ko fay jëlee parce que lan la? Pression yi nga xamante ni grande surface dañ koy def si ñoom, te ñoom dañuy soxla benn luxe bi parce que mënuñu comprendre capitale bi mel ni Sénégal nekk capitale bu attractive, ñuy jël au cœur de la capitale benn marché boo xamante ni marché bi amul benn sécurité wala amul benn yenn norme d'hygiène yi. Loolu kese mooy raison bi nga xamante ni moo tax ba ñu bëgg ko jële. Te yaakaar naa ni commerçant yi ànd nañ si te d'accord nañ si. Maintenant, état du Sénégal, manque de courage bi may wax nii moo tax ba chaque fois ñuy déplacer les vrais problèmes pour jéem a yaakaar ni dañu am solution. Wax nañ tabaski, bu ñu jógee si tabaski ni nañ leen bàyyi ñu def Pâques, Tamxarit nañ siy teg. Ñun non, non, il faut que ñu bàyyi fin d'année bi parce que décembre bi nit ñi dañuy jaay, dañuy jënd. Bu décembre bi jeexee, parce que du tey kese la commencé. Abdoulaye Wade, c'était la même chose, Korité la woon, tabaski, après ñu ni fête 31 ak Pâques yi dañ leen bàyyi ouverture yeeg yooyu.